Ñu ngi jéggalu et tamit Sénégal gi yëpp ak Ndakaaru gii ci xew-xew yi fi am jëm ci làmb. Li ñu tax a jóg tey jii nag mooy ay kàddu njéggal ak ay kàddu dànkaafu ak ay kàddu apaisé. Maanaam jéggalu mooy ku tooñ yaay jéggalu. Te nag bu monsieur le gouverneur toogee yore bigam war a mën a signer rek ñu tëj làmb, mu jiyee xelam, xam ne njabootam lañu, mu def médiation, woo ak lu làmb ñu toog, mu joxe ay ndigal. Ndigal yi mu joxe nag mooy mbër yi ñoo war a jóg wax. Ñi fi toog ñëpp ay grand champion lañu. Bu ñu yëkkatee kàddu wax mu jëm ci seen ay supporters, supporters dinañ dal. Te ñu wax nag, fàttali ne encore que ne yëf yi coow li muy bari bari nekkul mbër yi bëri am nañ ci pàcc, waaye li ci ëpp tax ñu koy wax mooy simol boobu ñuy wax les supporters yi ànd ak mbër yi ak ñi dul supporter, ñi gàmmoog ñi ras dem, ñooy jaxasoo bu làmb tasee yi xew di xew. Mu metti ñu lool bu ñu toogee suñu kër gis ñuy toj këru jàmbur, gis ñuy langaamu nit di nangu motoom, gis ñu langaamu nit di dagg ay gàncaxam. Daf ñu naqari ñun ñi nga xamante ne ñooy bàyyu mbër yi. Te dan mu doonoon métier bu ñu def nag mu teral ñu. Bu ñu dee wax Moustapha Guèye nag, làmb tax ñu koy xam, ñu xam ko. Ñi fi toog ñëpp, bu ñu tudd seen tur, bu ñu rombee ñu ràññee leen, làmb tax. Loolu nag bu ñu ko naree tëj laataa gouverneur di jóg sax di joxe cadre de sensibilisation, ñun ñoo waroon njëkk a jóg def ko d'abord. Ñi ngi ci woon nag di ko def, mais bis jamono day toll foo xamante ne yëfi day gàlla gauche, kenn du xam fu paan bi senne. Ñu jóg nag uuf suñuy njaboot, uuf suñuy doom, ñëw indi kàddu njéggal ak kàddu duñ ko defati. Jéggalu nag am na solo, waaye di ki dëkk moo amul njariñ. Te dañoo tàmm ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu, waaye boo jéggaloo tey ci benn erreur, bu subaa mu la dalaat. En tout cas démarré ko ci le président de la République ba ñi nga xamante ne moo sës ci gouverneur ak lu làmb ak écurie Fass ak écurie Fass Benno, écurie Colobane ak écurie yi tënk Dakar, Bawol ak li ko wër yëpp, Dakar bi, ñu ngi jéggalu sukk seen ay oom te ñaan aussi le préfet wala le gouverneur du moins et son préfet, oui, même kii bi la, même link bi la, ñu leen di demander encore rek ñu gën a nooyal rek, gën a waxtaan ak suñu ay doom, gën leen a nàpp. Xale moo mun jël loxoom dugal ko ci safara tey, nga yóbbu hôpital faj, subaa mu dugalaat ko ci. Waaye ñii nag nekkatuñu xale yooyu. Kon boog encore une fois, pour bañ a monopoliser la parole, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji di ko dundee, di ko tegal seen njaboot, di ko tegal seen bopp, di ko tegal seen ndey ak seen i baay, mu jox leen sac. Bis bu làmb tëjoon tey jii, ñoom dañ bokk ci ñi nga xamante ne ñooy njëkk a sooxe. Waaye tamit du ñoom rek de, man mii dinaa sooxe, ndax man bu dimanche amee te dew ma làmb, day mel ni pratiquement dama malade, ak ñeneen ñu mel ni ñun. Làmb nag duñ ne mbër ko moom, ñi ko moom dañoo bari: amateur ba, promoteur ba, manager ba, ah, tout ce qui tourne autour des présidents écurie yi, ñun ñëpp dañu war a jóg taxaw xar suñu tànk tubéy ba yii di fi xew bañ fi xewati. Ndax làmb quand même, xanaa lii bi mu xewee yàggul. Bu ñu commencé ci fala Falang Njaay di ñëw ba ci suñu génération, ñun amuloon yii. Ba ci génération ñoom Gris Bordeaux amuloon yii. Bi mu amee lii, c'est récent. Face to face yàgg na am, jàkkaarloo yàgg na am, ñuy waxante ci respect. Ndax man dama ne mbër da ngay njëkk a respecté sa adversaire, doo ko respecté sa bopp. Lépp loo respecté sa bopp rek, war nga ko respecté adversaire. Au moment du coup de sifflet far ngeen war a bëri nag, foofu jëflante la. Lu waay mën def ngeen daanante, ki nekk kott morom mi ngi dem. Ku nekk xam na ne làmb su jeexee, balaa mbër mi dem di jubilé sax, day kott morom mi, fóon ko fi, fóon ko fii, ñu saafante, ku nekk dem. Kon boog mbër yi seen problème bariwul trop. Yi fi xew yëpp daal ci dëng-dëng dañ koy jéggalu te fexe suñu doom yi bañ ko defati. Kon boog gars yi, bu ñu ko defati, yàlla na Yàlla dolli sutura, gën ñu tegal suñu làmb ci yoon. Liñ ci bëgg yëpp, suñu doom yëpp doon champion, ñëpp à l'unanimité. Écurie bu ay am rek, yàlla na ay champion génn foofu, ndax ñun li ñu soxla mooy yëf yi yaatu, mbër yi bari, ñuy bëri di ci gagner seen vie, di ci yokk seen gloire. Kon boo gaañi, loolu moo doon waxtaan. Bàyyi nag sama njaboot gi sew gi nag, ku ci nekk jël kaddu, ku ci nekk wax li nga war a waxee comme ça, te xam ne ñoom la nag, sigal guy gi ñoom la. Ñu ne dañu leen di encadré rek. Lu ñu bëgg ñoom, ñun ñu ngi ci ginnaaw. Waaye ñun tam lu ñu leen di wax, bu ñu sañoon ñoom ñu def ko. Li ñu leen di wax moom mooy un corps sain dans un esprit sain. Ñu xam ne li ñu yor nii puso la boo xamante ne dañu ko dénk. Bu ñu nag mu réer, bu ñu dee def fàttaliku, dañuy jóge ca falang di wàcc bi ci suuf ba ki mujj nekk mbër. Ñoo ñëpp nag dañu ko rafetal ba fii rikk. Waaye Yàlla kon doom bu leen ko yàq. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Père Tafa Gueye. Kontaan nañu bu baax a baax. Fils du Tigre bi nag moom it mi ngi doog a yegg si. Xam naa dafa am retard.
Léegi dañuy jël jox ki nga xam ne mooy Siteu bu anti, parce que dañu ko bëgg a defal médiation rek, xool ki gën a nekk ci kaw ba ki ci topp ba ki ci topp.
Par droit D'accord.
Noonu lañ koy defee quoi. Par droit lañ koy tegee quoi. Lépp nag nekk ci respect, parce que écurie Fass ñun noonu la ñu yoree. Dañu yar ni mag mooy jiitu, xale topp ci. Xale bi lu mu am am daraja, mag ja moo koy jiitu mu topp ci. Kon ki nga xam ne mooy.
Kon bagage yi déplacé wu.
Non, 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 ba daa dañu bëggoon kay.
Non, man maay déplacé wu.
Ah, père, yow yaay déplacé wu.
Léegi libéré leen ma dem ñibbi toppatoo ci njaboot gi. Ñoom ñu àggali.
Waaw, Gris Bordeaux.
L'essentiel a été dit.
Te Gris bu fi nekkee rek.
Bu fi nekkee jeex na.
Waaw, jeex na incha Jërëjëf waaw.
Fii mag topp rek la fii ah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, Siteu bu anti mu nga jege si. Su paree tamit Madiagne moom it jël, muy fils du Tigre.
Fi mu gën a gàtt.
Bu paree Ada Fass jël Ndakaaru. Bu paree ki nga xam ne mooy Maodo di Gris 2 jël moom it. Bu paree Gris Bordeaux mën naa teg incha Allah.
Gën a sant.
Siteu bu anti.
Waaw.
Bisimilah, yow la ñuy déglu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu presse bi yëpp. Waaw, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal, di nuyu monde lamb quoi. Di nuyu waa Ndakaaru yëpp, di nuyu suñu papa Tafa Gueye, suñu mag, suñu nijaay Gris Bordeaux, Ada Fass, Maodo ak mbëru Ndakaaru yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, donte tey jii ñun ay xale lañ quoi, mën naa ni sax dañoo tudd pour adresser la parole monsieur le gouverneur quoi, comprendre nga? Comme tey suñu papa, suñu nijaay Tafa Gris Bordeaux bu toogee rek, maanaam tey jii ñoom bu ñuy toog di défendre lamb sax dañoo baax, parce que ñoom seen instant yi nii lu ñuy def ci làmb def nañ ko ba pare quoi, comprendre nga? Seen wàll maanaam mën naa ni wéy na. Tey bu ñu toogee di wax ñun seen i rakk nii ñoo tax ñuy wax, du ñuy défendre, parce que tey ñun ñi ay xale lañ yoo xamante ne làmb moo ñu baaloo suñu lépp, yaa ñu yaakaar ci làmb. Làmb rek lañu gëm, làmb lañu bëgg. Comme tey jii loolu noonu bu ñu ko bëggee tey maanaam aj rek, waaw, day métti suñu quoi, dañuy gaañ, parce que ñun làmb rek lañu bëgg quoi. Dañuy ñaan nag tey jii nii mënuñu def lu dul ñaan, waaw, lu dul ñaan monsieur le gouverneur ak préfet, maanaam mooy bu fekkee dañuy sanctionné daal, waaw, ñu jégal ñu te Yàlla rek tax quoi. Di ñaaxaat supporters yi tamit, booy yi, ngir Yàlla war suuri nañuy dimbali, parce que tey ñun lamb lañu yaakaar quoi. Waaw, ñoom bu ñuy def yàquluñu seen bopp, ñun la ñuy yaakaar ñu mbëri, te amaana ñun duñu si dara, barki alxuraan. Parce que parfois da ngay dem lamb sax, yow li ngay gis sax doo leen sax xam, doo leen ràññee. Man sama lu may wax rek, man sama lamb mos naa di bëre ji stade, dem ba lamb ba Kolobaan, man maa gis benn booy di def benn maire naka sudul noonu, man maa wàcc oto bi tak sama ngemb dogaale ko, nangu lu mu yor, récupéré ko, jox ko maire bi. Kon moo lay wan ne ñun doxuñ si lu ñaaw, soxla ñu alal jàmbur, ñun ñàkk jëriñu lañu xam. Yaa ngi comprendre? Képp kuy tooñ ñun woowu ñu la. Bu fekkee da ngay tooñ wala nga jël alal jàmbur, bu ñuy bëre nga la waaye toogal sa kër, bu ñu supporté, bu ñu supporté quoi, ndax ñu soxla ñu yàqkat. Waaw, ndax lamb affaire noble la, mais tal jour chaque jour lamb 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 dafa ñaaw quoi, parce que Sëñ Fall te ñun ay xale lañu, lamb lañu yaakaar te lamb lañu bëgg. Waaw, di jégaluwaat ñëpp tamit, xam nga. Waaw, bu fekkee ne dañu wax loo xamante ne tey du dëng la, ñu ciy jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, di bàyyiwaat la parole la suñu papa.
Ki di jël parole mooy fils du Tigre, di doomu Moustapha Gueye.
Yëpp nice. Waaw, asalaamaaleykum. Yaa maa ngi jégalu ci retard bi. Kàddu bi nag mën na bañ a bëri quoi. Man, ce que je tenais à dire rek mooy que ce soit les Gris Bordeaux, les Balla Gaye et tout, pour moi ils n'ont même pas à dire grand chose, parce que ñun ñooy les principaux concernés. Moo ñoom def nañ seen wàll ci làmb ba pare, dem rek moo leen dese. Yi des mooy ñun ñi nga xam ne ñooy doo commencé làmb, ay booy, parce que ñëpp amuñu chance jàng, ñëpp amuñu chance am métier. Am booy yu bëri yoo xam ne yaakaaruñ ci leneen dul làmb, mooy dañoo jël seen àdduna yëpp yaakaar ne ci làmb lañu war a mën a teddee ba mën a teral seeni waajur. Man tout le temps même chose laay wax, dama judd fekk sama papa di bëri. Man lépp lu ma am sama àdduna, làmb moo ma ko may. Bu ma demee bay jàngee ci école yu mag yi, dem ba jàng ba am samay diplôme, war a mën a génn dem jàng à l'étranger, làmb moo ma ko may. Sans làmb mun naa ne loolu yëpp da doon metti si man quoi. Donc ñun amuñu pour lu dul valoriser làmb ak image u làmb. Li xew nag si làmb, jàpp naa ne du si làmb rek la xewee, parce que fépp fu am regroupement dina am ñuy ñëw pour mën a lijjanti waale seen bopp. Mooy comme que ci dëkk yu sell yi nga xam ne dañuy woote màggal ak gàmmu la nit yi di dem sax di def naka su dul noonu, waxuma la ak làmb. Mënuñu def lenn lu dul recadrer ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge, parce que wax fa dëgg Yàlla, bu ñu xëyee bés ne làmb ji dañ ko tëj, ñoom du ñu nekk les perdants, perdants yi du nekk ñenn ñu dul mbër yi, parce que ñoom ñoo ci xalaat jàpp ni mooy seen gagne-pain, ci la ñu war a mën a tedd, ci la ñu war a mën a defaral seen njaboot. Donc li ñu am, message bi ñu am pour lancer rek mooy surtout les plus jeunes gars yi, nañu xoolaat nan la ñuy doxalee ci làmb, ci kàddu yi, ci waxin yi ak ci jëfin yi. Parce que pour man violence physique bi ñuy wax, ci violence verbale lay njëkk a commencé. Mooy mbër yi ay référence lañ fii, ñi fi toog yëpp. Ada Fass bi mu duggee si làmb yàggul, Mais mine de rien, booy compter ci ay turandoom rek, war nañ mat 20 wala 30. Kon moom lépp lu muy wax daf ko war di xool, parce que am na ay xale yoo xam ne dañuy taxaw rek pour di roy si moom. Kon daal kàddu yi ñuy wax mooy surtout booy mbër yu ndaw yi, parce que yi ñuy gis muy xew yu bees yëpp amu fi woon. Man sama papa bëri na ba bàyyi bëri, mosul open press, ay signature am mën nañ ko compter. Kon yooyu yu bees la yu yokk ci làmb, ñu jàpp ne lu war a mën a defar làmb la. Mais bu ñu demee ba gis ne lii dafay yàq làmb, ah, ñun li ñu doon gënal sax mooy ñu modéré ko wala ñu arrêté ko, parce que làmb mbër bi mën na entraîner, bësam jot mu dem bëree ci, parce que yëpp ci rafetaay rek lañ koy defee pour yokk ba si jëmm, pour yokk ba si promotion. Mais bu ñu demee ba gis ni day lor nit yi ba war ñu loraale ñun ñi nga xam ne ñooy mbër yi, ah, dans ce cas bu gars yi jugoon sax ne dañ koy arrêté, ñun duñu def lenn lu ànd ak ñoom ci loolu ñu wax. Di waxaat message bi c'est simple, mooy jeunesse bi nañu xoolaat seeni ay kàddu. Mbër yu ndaw yi doog a dugg si làmb, bëgg incarner leneen lu bokk ci làmb, nga la waaye nañ ko jël te ko de côté, parce que loruñu seen bopp rek, mais dañuy loraale seen ay nawle mbër. Parce que yenn message sax boo koy véhiculer, bu yàggee duñu la respecté, te dina ci jaar yabaale ci say nawle. Nit yi dañuy bëgg ndax say kàddu yi ngay utiliser envers say moroom mbër. Man ñaari signature laa mos a def sama àdduna, musuma wax ba dépassé mbër. Li ñuy def mooy foo kafree, waxtaan, bëggal nit ñi ñuy seetaan, ba ci gars yi sax dañuy yàqante na waaw, mbër bi kañ lay signature waat, parce que bëgg nañ ñëw. Loolu la ñuy xaar ci ñun, mooy bésu combat ba nga ñëw bëre lu neex, baaxu lu neex, bésu signature nga waxtaan ak sa adversaire, nit yi mën leen gis, mën a bëgg. Kon gars yi nañu rafetal kàddu yi, di wax ni bon, affaire yi daal ni mu demee, ñun bëgguñu puso yu mujjee ci ñun mu réeree ci ñun. Mooy suñu ay papa bëre nañ, suñu ay maam bëre nañ, donc suñu génération bu ñu ñëwee pour di bëre, nga la waaye gars yi nañu conscient, xam ne làmb foo la ak ree. Waaw, lépp lu ciy def ñu defee ko ci fair play. 10 mbëre, 20 mbëre ñëw stade, 10 yi dañuy ñaax, 10 yi dañuy gagné. Ku ci perte dem defarwaat, xam ne beneen yoon da ngay gagné, say supporters encouragé, parce que loolu mooy sport. Waaw, kàddu yooyu daal laa amoon pour lancer ko, di jégal waat ci prise de parole sax, parce que wax dëgg Yàlla su may kilifa rek a fi toog, aw moon sax pour di jël parole. Loolu laa amoon loo wax, di jégal.
Waaw, ñu jox kàddu gi Ada Fass. Fii si dégg joxal ma may Ada mu dugg si. Micro sans limite lañ soxla foofu, nga ne son bi day dagg. Xoolal foofu micro sans limite.